Terrain yi naa la ko envoyé, naa la ko woon, naa la woon terrain yëpp fii. Terrain yu baax lañu, ah, terrain yu baax lañu, macha Allah. Maaleykum salaam.
Monsieur Fall.
Ah, Makumba.
Ça va, neen.
Comment tu vas?
Ça va bien, merci.
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Soxna Absa.
Ah, Absa. Ça va, Absa?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien, Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Ci loo nekk? Macha Allah. Makumba. Mais sañse nga, ah.
Waaw, gis nga.
Indi seesi ngeen toog. Ça va. Soxna, ça va?
Maa ngi fi, ça va bien.
Noo def? Maa ngi ci jàmm.
Ah, monsieur Fall.
Oui, Makumba, ça c'est Makumba. Makumba, vraiment. Naka mu?
Ça va, ñu ngi nii, monsieur Fall.
Mais temps yi gëj naa laa gis.
Bon, waaw, activité yi rek, nekk ci activité yi. Xam nga rek ñun moom duñ toog. Ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci àll bi, ñu ngi fu nekk, xam nga.
Oui, c'est ça.
Loolu la Fall. Naka liggéey bi, monsieur Fall?
Oui, c'est ça. Ça va, ça va bien.
Ça va bien, merci.
Absa, ça va?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Ça va, ça va.
Ça va bien.
Ça va bien.
Waaw, soxna Absa. Kii mooy monsieur Fall.
Monsieur Fall, waaw.
Donc mu nekk promoteur bu gën a mag ci biir dëkk bi. Vraiment mu wóolu ko trop ndaxte moom ci njub rek lay dox. Gannaaw nag da nga bëggoon terrain, nga wax ma ko, ma doyloo ko. Yaakaar naa ni kon tungu na teew ñu nataal. Monsieur Fall.
Oui.
Absa mi ngi nii. Absa, monsieur Fall mi ngi nii.
Maa ngi kontaan bu baax ci yow. Di la ziar, di la nuyu. Vraiment damaa bëggoon terrain. Ànd ak sama càmmiñ li mun ma nañ dama yóbbu la ci monsieur Fall. Ni ma ko jubla ku baax la. Amul daray caaxaan.
Wallaay.
Man nag ñuy miraas, ma am ci miraas bi 5 millions.
Est-ce que
5 millions yi nag mi ngi nii. Jëluma ci dara.
Ndeysaan.
Jënduma ci mbubb, jënduma ci dàll, jënduma ci dara.
Wallaay.
Ma xalaat nag ci leen kër gu ma dëkk. Maak sama doom bu jigéen. Ndax ku ne xam na ne luyaas dafa metti. Weer ak merom ma dañoo jege yoo. Ma bëgg ci nag fu ma dëkk. Ndax lii du ay caaxaan.
Dëgg la.
Duma ko jël di ko pasar pasaree. Te aw ma fu ma dëkk. Ma bëgg nag kër gu ma dëkk. Sama càmmiñ ni yebal ma ci yow.
Dëgg la.
Ma ñëw ci yow.
Promoteur bu mag.
Waaw.
Merci beaucoup soxna si, dégg naa seen kàddu. Avant tout, Makumba, vraiment maa ngi lay remercier. Gis naa ni ngay jàppale jigéen ñi saa su nekk, di leen indi ak ñi nga xamante ne toll nañ ci am kër, terrain te amaguñu ko. Donc soxna si, dama bëgg nga dalal sa xel te xam ni incha Allah dinaa la jàppale. Te wax nga aussi tamit wax ju daw yaram, lu toll ni miraas, xalaatoo ci leen lu dul dëkkuwaay. Te dëkkuwaay lu am solo la. Donc nit ñi des fois dañ koy fàtte, mais lu am solo la. Donc dinaa la jàppale ndax ici à Thiès bari na ñoo xamante ne am nañu kër ci sumay loxo lañ jaar. Waaw, ku ci mel ni Ajaratu Mariam Diop Sylla, man maa ko jàppale ba mu am terrain ba ci tool beeg yooyu yëpp. Donc ku ci mel ni Omar Sey Latir bu Thiès Info, fi mu def Thiès Info, man maa ko jaay terrain bi.
Wallaay.
Ah oui.
Promoteur bu mag.
Waaw, Samba Ndiaye, këram gu bees gi, man maa ko jaay terrain bi. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah.
Mosuma ci am problème. Du doon këyit, du ma la ko jaay, jaay ko keneen. Du am, du nekk place ndox, du nekk loo xamante ni daal après da nga ciy am ay jafe-jafe. Donc kër gu baax laa lay jaay, soxna si, dara la sa xel.
Miraas.
Makumba, dara la sa xel. Dinaa ko jox terrain bu baax, bu wóor, papier yu leer nañ, waaw.
Soxna Absa. Kii nag dama yàgg liggéey ak moom, mu nekk jub, mu nekk wóor.
Dëgg la.
Ndax xam nga dëkk bi promoteur yi bari nañu. Waaye kii laa ci taamu ndax moom laa wóolu. Monsieur Fall, yow it moom mii amul choix. Ndax yaakaar nañ dëkkuwaay moom fu ko waay am baax na.
Dëgg la.
Na am courant, am ndox rek, nit ñi dëkk fa.
Amul benn
Kon donc daal mbir mi mi ngi sa loxo. Wutal ko kër gu baax bu mu dëkk. Lépp daal mi ngi sa loxo daal. Moom mii nag, comme ni mu la ko waxee, 5 millions yi mu yore, du or jëyu ci dara, laalu ci dara, niñ ko ko joxee noonu la ko andee. Kon daal mbir maa ngi sa loxo, monsieur Fall.
Na mel ni am na terrain, ah.
Waaye Makumba, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf.
Sama xel sax gën naa dal. Ndax dafa tudd ñu baax. Muy Marème Diop Sylla, nit ku baax di sagu Thiès. Nga teg ci nag Salatir, koo xam te ni ku baax la, kuy jàppale Thiès, kuy jàppale jeune talent yi.
Dëgg la.
Kon sama xol, sama xel gën naa dal. Nga tudd ci tamit Samba Ndiaye, moom it nit ku baax. Kon sama xel gën naa dal. Lii daal 5 million la. Kër laa ci bëgg, fu ma dëkk ak sama njaboot.
Ñu ko am.
Am.
Merci. Donc 5 millions yi du dara, ah. Dañ ci jàpp incha Allah. Dañ la jàppale. Du dara. Dinañ la jàppale incha Allah. Di nga am kër.
Promoteur bu mag a ngi nii nag. Bu mag.
Gis naa ko. Soxna si, merci beaucoup. Dalal sa xel. Ci lu matul weer.
Incha Allah.
Mooy 2 mois. Bu yàggee ba yàgg 2 semaines lay def. Dinaa la jox sa këyitu kër.
Incha Allah. Incha Allah.
Dinaa la ko won nga xam ne lii yaay borom.
Voilà Makumba, kontaan naa trop.
Jërëjëf monsieur Fall.
Mais dalal sa xel bu baax soxna si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, bari na ñu am kër ci Waxuma la Thiès waaye Sénégal sax maa leen ci jàppale.
Thiès, dëgg la. Baax na Jërëjëf Fall, ñu ngi dem. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yàlla bu yaakaar
Waaw, jërëjëf. Jàppale sa jigéen rek.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Amul benn problème Makumba. Voilà. 5 millions. Ah, c'est bien. Makumba moom def na liggéey bu am solo. Kii moom xaalal sax ma yokkal ko quoi. Cette fois-ci 10 % laa ko ciy jox. Ah waaw, mais nii la, il faut muy indi xaalis bi. Voilà, donc puisque 5 millions yi ñëw na, bon voilà, maire bi moom day xaar. Waaw, maire bi na ma may tuuti. 5 millions la ma, 5 millions la ma jox, terrain la bëgg. Mën naa ko am sax ci 2 millions, mais dafa am boy yu bari yu ma woon di ma solliciter ay événements et tout ça. Donc ay final, xaaral ma woo ci kenn par kenn. Bon, accepté, c'est ça. Allo, voilà boy, ça va? Yow yaa nekk ci ASC Jokko bi. Voilà, merci. Donc final bi ngeen ma doon wax, pare naa pour jàppale leen une somme de 500 000 francs. Non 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 boy, merci, jarul remercier, dinaa leen jàppale. Ok, merci. Voilà, am na yeneen boy tamit yu ma doon wax benn association. Voilà, donc ñooñu il faut ma jàppale leen. Voilà, c'est ça. Allo. Ah oui boy, yow yaay président association jàppal ma jàpp, je sais pas. Waaw, voilà, merci. Donc pare naa pour jàppale leen ci seen événement bi, somme bi ngeen soxla aussi tamit. Ah, mënoon ngeen ma wax lépp rek ma def ko. Waaw, mais garaawul puisque mënoo leen ma wax li ngeen bëgg yëpp. Donc dinaa leen jàppale 300 000 francs CFA. Ah oui, non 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 non, amul ma def, jarul remercier boy. Après mën nga jaar jël xaalis bi, merci. Voilà, xaaral aussi tamit sama sàmm bi gëj naa kaa woo di ko wax ni dama soxla ay xar. Xaaram woo ko léegi léegi mu yóbbul ma xar yi à la maison, ma man ci def ay kii, voilà, ay misu yu baax. Allo Samba, effectivement man la, merci. Donc li ma la doon wax affaire xar yi, donc cette fois-ci c'est réglé. Mën nga koo yóbbu lépp, yóbbul 10, dinaa fay lépp, amul benn problème. Mën nga jaar léegi léegi kër ga. Ok, merci. Voilà, c'est bien beau. Voilà, maire bi moom heure bu ma paree après ma jox ko xaalisam. Voilà, liggéey bi nii la. Makumba kontaan naa ci moom vraiment. Na ñëw indil ma client yi, su ko defee ñu liggéey, ma koy jox pourcentage. Ah, fii ku ma fi joxul kër doo tabax. Mais maire bi moom vraiment après mën na xaar quoi. Voilà, indil ma du thé s'il vous plaît.
Monsieur Fall, maa ngi jégalu de, xaw naa laa tardel nag.
Garaawul.
Waaye nekk ci liggéey bi rek, yitte yi. Waaw, xam nga terrain yeeg lu ne maa ngi ci biir.
Amul problème.
Waaw, loolu la quoi.
Yow tu sais sama waay nga. Donc boo ma fi xawee tardel amul problème. Donc kontaan naa ci yow. Fan yi gis naa ni ngay liggéey, clients yi ñu ngi ñëw, donc kontaan naa ci yow bu baax. Mais maire bi ma indil moom kontaan naa ci yow. Vraiment sa commission 5 % laa ko defoon. Mais cette fois ci 10 % laa
Baax na, baax na. Baax na. Ah, du neex, gën naa neex.
Non non, yow borom baax nga.
Ah, merci waay.
Vraiment amul. Donc nga jàpp ci.
Ah, merci.
Nga gën a góorgóorlu ah.
Merci monsieur Fall.
Donc kontaan naa ci yow trop.
Waaw, merci.
Xeeb naa ko aussi.
Mais nag maire bi Maire bi fexe koo jàppale Waaw, fexe koo jàppale ndax xaalisu miraas la te bëgg na kër bu mu dëkk.
boo ko nee di liggéey xaalis bi gën a ñëw. Non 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 non, ça y est. Non non non.
Waaw, jërëjëf monsieur Fall, baax na, jërëjëf.
Ñoo far ñu déggante ah.
Jërëjëf, baax na.
Am na koo ma doon wax ci suba.
Waaw, su ma woowee rek dinaa ko andi incha Allah.
D'accord.
Jërëjëf.
On se capte. Merci, kontaan naa. Voilà. Ndeye Amy. Oh, Ndeye Amy. Mais dafa mel ni ba tey juumuma ah, Ndeye Amy bi ma gisoon keroog bi ñuy sargal les icônes de Thiès. DG Thiès Info, monsieur Sey Latir di leen sargal ak delloo njukkal. Donc Ndeye Amy bii laa gisoon vraiment. Non sérieux.
Fall.
Instant bi je perds même les mots yi nga xamante ni pare woon naa pour yëkkati ko parce que li may wax dafa doon lu dëggu ci man. Je sais plus quoi dire. Tu es belle, macha Allah. Xaw ma sax lan laay wax parce que instant bi da nga jaxase sama xel. Bi may waaxu di ñëw fii sama tànk yi commencé jaxasoo, je sais plus, xamatuma fan laa nekk. Leen rek laa la bëgg nga xam ko, jàppal ni malade laa te soo ma faju du ma mas a wér. Je t'aime.
Fall, mën naa laa laaj leen. Man lan nga bëgg ci man?
Bari na, bari na, xaw ma sax.
Wax ma ci ñaar.
Mënuma la wax lépp. Yaru nga, baax nga, rafet nga, te en plus yaa ngi bégal suma xol. Saa su ma la déggee je me sens à l'aise.
Moo net se sent bon boy. Ak yow góor gu ci nekk loolu lay ñaan, am jigéen bu mel ni yow. Dama la bëgg, Ndeye Amy.
Xam nga man ban góor laa gën a ragal? Mooy góor gi nga xamante ni su ma toogee at moom daf may wax lépp. Man dama ragal góor parce que góor ñi dañu mën naxaatee. Góor ñi dañoo doy waar, liñ lay wax at li am du doon benn. Te instant bii dama am déception ci góor benn yoon, bëgguma mu doon ñaar.
Merci. Góor bi la teg déception wala góor yi la ko teg, nan lañ tudd? Beneen tur, man nan laa tudd?
Fall de Mer.
Fall Damel, je suis le Damel. Yaa ngi dégg? Te Thiès gii nii ñëpp ma xam, promoteur bu mag laa. Kër yi ngay gis nii yëpp man la. Ku fi am kër sama loxo bii la jaar. Tu vois? Te man bokkuma ak yeneen góor yi nga xamante ne dañuy ñëw ndax la jàll. Du ma ñoom, duñu man. Man dama ñëw pour indi la lu sincère, dund ak yow mbëggeel bu pur et dur. War na ni la carrément li nga doon seet yow comme ni ma lay seetee man la. Toi aussi.
Nan laay def ba gën a gëm loolu?
Pour nga xam ni bëgg naa la dëgg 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 dëgg. Ndeye Amy, pare naa pour takk la.
Mais yow Fall neex nga de. Mataar bi bu ruusee doo ma woon ginnaaw.
Du tout, mbëggeel bi ma la bëgg sama xol la nekk. Du taar, du dara. Te dara du tax mu deñ, s'il te plaît. Bëgg naa la ba pare.
Ma xamal la tuuti loo xamul woon.
Ñëwal.
Jigéen boo koy bëgg, danga koy bëgg te Yàlla tax.
Amul benn problème.
Jigéen boo koy bëgg, danga koy bëgg ci qualité yu baax, ci jikko bu baax, ci xol bu rafet, ci mën a muñ.
Amul benn problème. Amul benn problème. Dëgg la.
Mais booy bëgg jigéen ngir taar, wala ngay bëgg jigéen ci mën a solu, wala ngay bëgg jigéen ci mën a demansam, après yooyu yëpp su fa nekkatut, foofu day am lu bari du fa manqué.
Li ci gën a ndaw, ah, li ci gën a ndaw. Tu sais bel et bien que man ci ay kër laay yëngatu. Dinaa yëkkati kër goo xamante ni pare na, amul dara loo xamante ni lu ci manqué la. Tabax kaw ba suuf, immeuble meublé, tout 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 tout, def ko sa tur, may la ko.
Man mii.
Ak yeneen ak yeneen yu ma waxagul.
Fa répété waat ko, dégguma de koy may kër.
Sérieux, yow Ndeye Amy, parce que jaral nga ma ko. Ne ko ban ci man a or nga. Bu ma amoon leneen lu dàq or jama, bu ma gisoon leneen lu dàq jama, bon, leneen leneen ma tuddee la ko. Yaay sama raison d'être. Su dul yow man xam naa ni laa dund bi dootul neex ci man. S'il te plaît, toi aussi. Yaa ngi rafet, macha Allah.
Merci.
Oh, quel regard. Jeune, belle, gracieuse, excuse, avec des yeux magnifiques, macha Allah.
Lan moo tax chaque jour boo ma wooyee di ma reetaan loolu tax ngay bëgg may ree?
Juste sa reetaan moo may neex. Su ma koy dégg day dugg sama xol bi du seey di dem comme ay doñu glace.
Ok, baax na, maa ngi lay déglu.
Waaw, mais lan la naanal naanal naanal, mais ana ki war a servir fii, serveur bi? Ah voilà, c'est ça. Xoolal, dinaa la xamal ni la man maay Fall Damel, le grand promoteur fii Thiès. Ku ma joxul suuf du tabax. Li ci kanam nag rawati bët. Li ma lay may kër ci gën a ndaw, je t'aime.
Dégg naa la, baax na.
Am na ku may woo de. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, ça va?
Fall Damel.
Waaw, kooku?
Fall Damel, man la Absa.
Ban Absa noonu? Absa?
Absa bi àndoon ak Makumba bëgg kër.
Ah ok, yow yaa ànd nag Makumba la fois passée.
Waaye yow lan mooy sa problème parce que téléphone bi doo ko jël?
Non, pourtant ay kii rek la, mais du dara, dañuy jàpp rek des fois, mais du dara.
Fall Damel.
Oui.
Dama lay wax ñaari baat. Boobu ba léegi maa ngi lay woo téléphone, jëloo ma. Te yow bi ma ñëwee sa kër yëkkati sama 5 millions jox la ko. Da nga xam 5 millions yi ni mu demee. Ma jëlee ko ci xaalisu miraas ñëw jox la ko, bëgg ci kër fu ma dëkk ak sama njaboot. Ma ñëw nga ni ma dans 2 semaines dinaa la woo jox la sa kayitu kër.
Dalal sa xel. Soxna si, dalalal sa xel.
Xoolal di ba ma dalee sama xel yàgg na, ku dalal sa xelam 6 weer xam ne kooku mën naa ma.
Xoolal, mbiru kër moo demee noonu, mais dinaa taxaw léegi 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 jox la, xam nga kayit yeeg yooyu li jëm ci.
Man loolu sama yoon nekku
ndox meeg courant bi et tout, donc bul wax dara, dinaa la jox sa terrain incha Allah. Bul wax dara, loolu du problème.
Leen daal maa ngi la ko ñaari baat laa la yëgal.
Oui.
Lijjanti sama kayitu kër teg ko ci sama loxo, lu ko may su ma la woowaatee. Dinaa la tegal lu tar, tegal la lu metti.
Non, doo ma woowaat, doo ma woowaat. Merci, doo ma woowaat.
Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Dégg naa la, doo ma woowaat.
Te su ma la wooyee nga dama jël.
Dégg naa la.
Ndax yaa yor sama 5 millions.
Non, amul problème.
Jeex na.
Dégg naa la, dinaa la woowaat. Che kii naqari na deret ah. Che te femme bi naqari na deret trop ah. Non, dinaa ko woo, dinaa ko woo, dinaa ko lijjanti ah. Nii la ñuy def rek, kun jot jox leen seen xaalis ba pare bëgg laa sonal ci yoo xamante ni du dara ah. 5 millions day dara, mu nekk fii ngaw ngaw ngaw, 5 millions, 5 millions ah. Mais na def ndànk ah, c'est ça ah.
Joxe xaalisam ba pare toppaat ci di sonal nit ñi comme ça. Femme bi ñu may bëgg a sonal waay eh. Ñëwal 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 ñëwal. Man wax naa dama la bëgg tellement que amul limite.
Merci.
Voilà, agsi nañu, kër gaa ngi nii, kër gaa ngi nii, kër gi yow yaay borom, donc yëpp yaa ko moom.
Kan moom moom kër gi Fall? Ay Fall.
Kan moo koy moom keneen? Voilà, merci. Kër gaa ngi nii, waxoon naa la ni la utal naa la kër, lépp pare, amul lenn loo xamante ni loo ci defaat la.
Fall, kontaan naa de.
Meublé naa ko kaw ba suuf, lamp yi, courant bi, ndox mi.
Est-ce que man géntuma nii? Man dafa mel damay génta.
Gento yaa ngi nii, gento.
Fall, sama yaay bu gisee lii dina kontaan de.
Loolu laa bëgg ndax affaire bi gaaw.
Ay waay, sama yaay terrain la bëggoon, tey Yàlla may ko kër, li neex na de.
Man nee naa la loolu laa bëgg.
Fall, mën nga may kër gi man na Ami Saw.
Loolu laa bëgg ndax affaire bi gaaw. Je sais que man dama laa bëgg. Xanaa weddi gis bokku ci, kër gaa ngi nii.
Non, yow suba suba dañuy takk sëy bi. Non, suba suba dañuy takk sëy bi.
C'est à toi. Mën nañ dugg ci biir moom la.
Ok.
Weddi gis bokku ci. Voilà, donc kër gaa ngi nii. Kër gaa ngi nii.
Macha Allah.
Boo xoolee sax dafa nekk ci ay travaux. Donc mën nañ dugg ñu xool, y a tout. Amul lenn loo xam.
Est-ce que xam nga leen, sama yaay yàqamti na yàqamti goo xamante ni du xaar ñi pare dan bu ma ko koy wax mu naan day ñibbisi.
Voilà, gis nga li yëpp yaay borom, ah, gis nga lumière bi et tout, nekk ci ay travaux, yàkkamti pour mu pare nga jot ci. Voilà.
Man mënumaa gëm ni kër gi mën nga ko may.
Kenn moomu ko, yaay borom. May naa la ko.
Loo ma deseel yii léegi gëm naa la, comme kayitu kër gi moom instant bi ci sama tur la ne te ba xal ma kër gu baax gi.
Xanaa léegi gëm nga ma.
Sama yaay terrain la doon lijjanti, terrain.
Ah bon?
Tey Yàlla indi ko kër gu mel nii, kon sant Yàlla.
Kër gi daal yaay borom, te loo ci xamul kër gi avant ma ci jot xëccoo naa ko ak ay promoteur ku ci mel ni Amadou Sow, wax ba sonn, mu wax gauche, ma wax droite, mu yëkkati xaalis teg ci table ji, ma teg ci table ji, gañe ko.
Ah, yow nag.
Ah.
Yow de instant bi terrain bi rek koo ko sekkal yaa koy daan.
Ah, mi ngi noonu, voilà. Donc waaw, mi ngi nii, ah, mi ngi nii, kër gaa ngi nii, voilà, ça va.
Kontaan naa, macha Allah, bég naa trop vraiment.
Man
Kër gi rafet na, nice na ba pare. Li ma ci neex mooy kër gi dafa am seen daal, fa toll danga koy gis.
Waaw, loolu yëpp sa xar kanam moo mel noonu, moo tax ma ne xar kanam gi na leer ba ku ko toll di ko seen.
Sant Yàlla. Maadou.
Voilà, c'est ça. Donc man nañ dugg ci biir, ah, nga xool. Xool fu la neex.
D'accord, mais est-ce que xam nga ni suba dañuy takk sëy bi de?
Ah bon?
Duñ ko yàggal.
Ah oui. Na loolu am waaye. Ndeysaan, wallaay sama yaay dafa liggéey, wax nga dëgg de. Li ma man sama yaay la, bu ko kenn yow. Ay, ma ne li ma man sama yaay la, wuyu leen ma, li ma man sama yaay la, bu kenn yow.
Sama waay yow, waay yow, kan moo yàq sama ambiance? Chut, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, kooku?
Fall Damel, man la Absa Thiam.
Ban ab sa jaam?
Absa Thiam mi ñëwoon sa kër. Yow su ma la woowee rek doo ma xàmme. Yow Fall Damel, lan mooy sa problème?
Chut, mais soxna si, yow yàkkamti nga de, lan la?
Yàkkamtiwu ma, damaa soxla sama xaalis wala sama kayitu kër. Aw ma toogaay.
Mais kër du noonu, kër du yàq gaawewul noonu, il faut nga def ndànk.
Yow Fall Damel, xam nga lu ma la bëgg a xamal, dama lay wax lu tuut te bariwul. Lijjanti sama xaalis wala nga lijjanti sama kayitu ko teg ko sama loxo. Mënoo ko, bis bu ma defee descente sa kër dootoo ko defati. Yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Man ngay waxal de.
Yow sàcc nga, triyaa nga, baadoola nga.
Soxna si, soxna si, man ngay waxal de.
Yow laay waxal, yow Fall Damel.
Faal Damel ngay waxal, dameelu damel yi.
Dama la yow laay waxal.
Te naa la xamal benn affaire.
Sàcc nga, triyaa nga.
D'accord,
Te liñ ma waxoon ci yow yëpp gisuma ci dara.
jërëjëf. Naa la xamal benn affaire.
Dañ ma waxoon ci yow jub ak wóolute, mais yow juboo.
Léegi lan la? Ay après soo jotul sa xaalis, après lan la?
Et après bu ma jot sama xaalis, su ma defee descente sa kër dootoo ko defati.
Demal fu la neex. Mani waxumal sama kër, mais demal yoon, demal fu la neex. Yow kan moo mën a prouver ni?
Yàlla xam na ne maa lay tëggal tànn biir goo xam te ne dinaa indi 100 sabar.
Waa baax na, loo indi baax na. Bu boobaa ñu fecc ko ba mu saf.
Te su ma ko indee di nga ko fecc.
Dama ni yow kan moo mën a firnde ni jox nga ma 5 millions? Joxuma dërëm.
Lan moo mën a
Soo ma sonalee dama naan joxoo ma dërëm, porte la plainte ni danga may harcelé, ab dof nga, danga may topp di ma harcelé gauche droite pour ma jox la xaalis te joxoo ma dara, kenn mënu koo seede.
waaye Fall Damel, demal.
Amul benn papier, amul benn papier.
Demal, koo ëpp ci mbokk mënoo koo jëw, koo ëpp ci mbokk mënoo koo jëw.
Donc bu ma wooti nag, boo bañee ñu jël si la tëj la.
Président merde, lijjanti sama xaalis wala sama 5 millions teg ko sama loxo wala sama kayitu kër.
Waaw baax na.
Sàcc nga, tëryaa nga, sa kanam gu ndaw gu ñuul googu.
Boo bañee soxna si, avant ngay coupé déglu ma. Boo bañee laa la wax ñu tëj la, bul ma woowati. Te soo moytu dinaa la porter plainte, wax ni yow da nga maa sonal di ma harcelé di ma laaj xaalis te yoreelu ma la dërëm, kenn seedew ko ba mu amul benn këyit bu ñu signé, amul dara, y a rien.
Porte plainte, porte plainte. Jox ma sama 5 millions, jaay ma kër.
Kan moo ko mën a seede?
Sama xaalis miraas ma jox la ko, ma jaay ma kër fu ma dëkk sama njaboot.
Kan moo ko mën a seede? Et je m'en fous nga naa ma ay xaalisu miraas. Yow xanaa yaa fi mujj yor lool.
Yow président merde, jox ma sama xaalis wala sama kayitu kër.
Waaye yow sa weccet bi nga may sonal. Waaye go, waaye yow eh go, soo deful attention dinaa la denc loo ah.
Sàcc nga, tëryaa nga, merde, forcé xam merde. Fooy dencalu?
Waaye jógal fii waaye soof.
Mënoo dencalu kenn, sa kanam gu wow googu.
Eh xam dama ni defal attention. Yow xaaral, xaaral moon la xaaral.
Merde, forcé.
Waa léegi xaaral rek yow. Kii sonal na ma waaye yàq na sama ambiance bi waaye.
Waaw, fii moom naqari naa am taxi di taxaw naa ba sonn. Xaaral ma woo Samba Ndiaye sax. Allo, salaamaaleykum Samba Ndiaye, ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay ziar bu wér. Ah, ni may waxee, xanaa xol bu jeex rek ak sonn. Fall Damel daal laa lay clamel. Mu bëgg nga wax ci moom, mu jox ma sama kayitu kër baa mu jox ma sama xaalis. Ma dégg ñu ne yaa ko jàngal métier, ma ni naa woo Samba Ndiaye. Sonn naa, tàyyi naa, damm naa. Dañoo miraas ma am ci 5 millions. Bëgguma ci mbubb, bëgguma ci daal. Ni dama koy jëndee kër, ma ànd ak ma kumba mu boole ma ak moom ni ma ko jub la, ku direct la. Waaye gis naa kuy dëng ba tàyyi, gis kuy jubadi ba tàyyi, ku mën a tas yaakaar, ku mel ni Fall Damel mosuma koo gis. Damaa bëgg nag nga wax ci moom, wala bis bu ñu tasee biir Thiès dina metti ci moom torop. Sonn naa, tàyyi naa. Li tax ma guddee laa woo nii, damaa génnoon ni bay doog a ñëw. Sonn naa, tàyyi naa. Waxal ci Fall Damel na ma jox sama xaalis wala mu jox ma sama kayitu kër. Maa ngi la koy kalaame nag première fois, beneen yoon nag dootuma la ko kalaame. Waxal ci moom mu lijjanti sama kayitu kër ak sama 5 millions. Mënu koo lijjanti, fu ma ko fekk dina mel ni mbàccum gerte. Mën naa tas yaakaar, amul jom, amul gàcce. Ba li ma ci gën a naqareet nag, dama koy woo ba dagg. Fall Damel du ma jël, ma woo ko ba sonn du ma jël. Waxal ci moom nag mu jox ma sama xaalis wala sama kayitu kër. Fu ne dem naa fa, annoncé naa ko ci rajo yi, annoncé ko ci télé yi, fu ne dem naa. Xam naa kii daal moom amul gàcce moom. Kii moom amul gàcce, amul rusukaay, amul lu muy rus, amul lu muy jom. Waaye nag xawma day wane baax ci dëkk bi, xawma dafi wane jub, waaye dinaa ko ci la ba mel ne jinjeeri takk. Dinaa ko yàq ba mu yàq xeet, ndax sàcc la, bandi la, wëyu la, trian la. Kanamam gu wow googu mel ne lu may bañ a tudd. Boo ko xoolee nga xam ne ki sàcc da trian la. Samba Ndiaye nag li ma la mën a xamal mooy sama woote bi, xam nga lan moo ko waral? Dama lay tàggu. Yëgalu ma la de, dama lay tàggu, mais yëgalu ma la. Waaw, foofu laa yem. Kii ñàkk na jom, ñàkk na gàcce, amul jom, amul gàcce. Xaw ma Fall Damel, xaw ma Fall Tanor.
Ku ñàkk jom la, amul jom, amul gàcce. Kanamam gu wow googu, cuukalam bu yéeg boobu, fu ma tasee moom dina mel ni mbàccum gerte. Dina ni ab sa caam bàyyil faal wala faal bàyyil ab sa. Waaw, man taxi fu ma ko jëlee? Ñàkk na jom torop, ku mel ni musuma koo gis.
Mais Javi, nee naa la fii, donc il fallait que ma indi la fi ñu toog waxtaan pour ñu xamaale ko benn yoon, mel man ko miin. Tu sais, fii mooy Jolof Chicken.
Waaw, man daf may neex parce que c'est la première fois ma ñëw.
Voilà, c'est ça. Donc
Macha Allah.
mi ngi nekk ci wetu rond-point Ngent bi takkaloo police bu Thiès. Donc mi ngi nii. Donc yow nag da nga sori ci man, wax naa la ko, waxati la ko, mais li may ragal mooy nga nax ma quoi.
Yow rek.
Waaw, mais kii
Ak sa teraanga yi ci man, ah bëgg ma yëg ma. Kër ni mu toll nga mën ko tabax ba mu àgg def may ma ko. Est-ce que kooku yoon la ñu koy trompé wala ñu koy war?
Kër gi yow yaa ko moom. Yow yaa ko moom.
Man kër mais neex na de.
Li mooy Jolof Chicken.
Oh, neex na trop, macha Allah.
Non, lii moom Thiès ñaar rek la fi, macha allah.
Surtout sëf bi moom may ba reer bi neex na trop.
Ah non, te dañoo set aussi vraiment.
Dafa neex.
Merci beaucoup.
Na
Donc kayit bi, kayitu kër gi dinaa la ko indil, mais vraiment vraiment man dama bëgg gis sa yaay quoi. Looy rek.
kër yaa ngi bëgg a gis ku pànk, ku bëri histoire, ku doy waar. Yii sama yaay rek ci meer.
Ah bon?
Oh, sama yaay daf pànk.
Ah bon? Day wax mbaadu.
Sama yaay moo bëri problème. Mais nag yàqamti na la gis depuis bi ma ko waxee kër gi ba tey.
Ah mais en tout cas
Instant bi nag xam nga lan la ma toppee pour bëgg a gis kër gi. Ma ne ko defal nànk rek. Xam naa incha Allah semaine bi dinaa ko yóbbu comme ça mu xool kër gi.
amul benn problème, mën nga ko yóbbu donc.
Wala ma bàyyi ba nga indil ma kayit yi rek.
Waaw, kayit gi moom dinaa ko indi, ma waxtaanaale ak moom, parce que vraiment am naa envie affaire yi gaaw. Man dama bëgg affaire yi mat gaaw fët fët, xam nga rek mariage bi am yaa ma gën a naw.
Yii maa la ko gën a yàqamti. Dama bëgg a gaaw profité ñu sëy. Ah, ma bégal la jaxase sa yaram tàngal la.
Waaw, voilà, foofu laa jëm. Wuy ma, après le mariage loo nar, loo nar?
Li ma nar bari na de.
Ay ay ay.
Naa la bégal, dinaa la cax-caxee.
Ah,
Ah, yow daal mais buñ ko waxee sax du neex, surprise lay doon.
yow daal da nga maa bëgg a faat quoi.
Non, su ma la rayee dama lay ñàkk, duma la ray.
Donc kontaan naa trop, kontaan naa trop vraiment. Gis nga fii ici à Thiès, terrain yu bari man maa ko moom. Même Demba Ka fii mu def Jolof Chicken, man maa ko jox terrain bi. Ah, maa ko jox terrain bi ak yeneen ak yeneen.
Waaw, macha Allah.
Donc c'est ça, xam naa ne da nga xiif, donc naa la bàyyi ko cons.
Non, dafa neex.
Ah, naa la bàyyi ko cons.
Affaire bi dafa neex trop, macha Allah, neex na trop.
Voilà, c'est ça. Donc kon tout nañu gaawantu affaire yi mat, et que man dama laa bëgg te dinaa la woon ni dama laa bëgg, te su ma ñëwee seen kër sa yaay dina xam ne ñëw naa, parce que vraiment man awma caaxaan quoi.
D'accord, amul benn problème.
C'est Fall Damel man la.
Fall Damel borom teraange yi, borom terrain yi, borom kër yi.
Waa ayca, waaw, mi ngi noonu.
Ah,
Mais vraiment kontaan naa trop nag ci ànd bi, nangu bi nga nangu nekk ak man, parce que vraiment nekk na loo xamante ni soxla woon naa ko, parce que yow dama la soxla suma wet.
ñàkk laa am wóoru.
Loo ci xamul, ci kanam tuuti kër yi yow yaa koy joxe de.
Ii.
Terrain yow yaa koy may.
Li ngay wax neex na de.
Comme Jolof ci kër neex na, comme Jolof ci kër.
Yii moo koy lii nii, non mais lii nag nii neexut a kii de, neexut a dàq de. Lii neexut a dàq.
Ci kanam nga ci xam dara, man rek.
Ah.
Dara du yomb.
Man sama suuf si nekk ci yoonu Morolan, même Pire aussi, ah Pire Ndëri, am naa fa ay terrain yu ma war a jaay. Xaaral ma waa ji waxtaan ceeg moom parce que vraiment man moom voilà, mais moom day sot. Ah ok, allo, ça va Mbaye, comment tu vas? Donc sama terrain yi foofu au niveau de Pire, ah il faut tout faire pour ñu gaaw ko jaay ko parce que maa ngi dégg ñuy wax tool yi karang-karang, il faut ñu jaay ko, il faut ñu jaay ko. Ah waaw, am problème, t'inquiète, d'accord. Man non na xaalis bi dugg rek, ah à part ça moom amul benn problème. Ok, voilà, donc c'est ça. Yoonu Morolan bi sama suuf sa nekk aussi, sama terrain yooyu. Attends, parce que gars yi loo leen waxul bu ñu ko def. Waa ji moom, ah voilà.
Eh grand. Mais bon.
Petit, comment tu vas?
Nice, ça va, alhamdulilah.
Ci loo nekk?
Ça va nii rek.
C'est comment encore?
Monsieur Ndoye.
Ndoye.
Ça va.
Ndoye, Omar Ndoye.
Omar.
Voilà, toogal.
Siweul TV.
Ah ok, yaa ngi Siweul TV.
Naka moom?
Donc yéen a ngi siiwal les informations.
Waa gis nga, ça va, alhamdulilah.
Ah, di jàllale xibaar yi wér te wóor.
Waaw, ça va de.
Ah c'est bien, lu ngeen di wax na ngeen ko xool nag bu baax.
Mais ça va bien, alhamdulilah.
Parce que dëkk bi xam nga rek daa bëri ay sosolaate.
Ah. Mais en parlant de ça sax man, y a une certaine mère Absa, tu connais mère Absa?
Voilà. Oui. Mais Absa, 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 mais Absa, bon.
Mère Absa.
Xam nga Absa yi dañoo bari.
Waaw, pourtant nag moom laa doon defal émission léegi léegi.
Yéen ñaar.
Maag moom
Ok, Absa naka Absa, Absa la la.
oui, Absa. Wax ji am solo ne dala joxoon 5 millions.
Kan?
Moom.
Man mi?
Pour une terrain.
Moom loolu la wax ci émission
Moom la ma wax léegi ci émission bi te bon, bala maa siiwal affaire yi comme ni ñu koy defee suñu métier, ma ne woon naa la gis nga wax ma sa version parce que du ñu dégg benn version rek dem tasaare information bi.
bi. Ok.
Te yow suma grand nga, ma ne woon naa ñëw, xam naa sa chaise, naa ñëw nga wax ma réellement ce qui se passe.
Ok. Xam nga sa waay, dëkk bi moom mooy loolu. Soo defee ñu wax, soo deful ñu wax. Mën na am sax samay noon ñoo jaar ci femme boobu. Xam nga, mais man maa ngi liggéey normal te liggéey bi yàgg naa ci, bari nañu ci am ay kër ci réew mi fii ci Thiès, man maa leen ko jox. Donc kon loolu moom dalal sa xel quoi, dalal sa xel. Je ne pense pas que ni yoreel naa ko dara quoi.
Waaw, moom nag doon insister nag bu baax ci mbir mi.
Ah bon?
Waaw, parce que moom sa tur sax, sa tur xam nga Thiès ñëpp xam nañ Fall Damel, voilà.
Fall Damel, promoteur bu mag bi rek.
Bon, pourtant mu ngi insister ah, te d'après li mu wax aussi ku la xam la.
Ah bon? Ah,
Waaw, information yi leer naa ñu la ma jox.
Fall Damel la la wax.
Fall Damel effectivement ne jox na la 5 millions pour benn terrain, mais boobu léegi amul suivi, bu la wooyee du la jot, amul retour, amul dara.
Ah ok. Ah. Ah bon? Non non non, loolu moom.
Te xam nga lu toll noonu buñ ko waxee ci média yi ak non sa tur bi nga am actuellement ni poigne bi nga am.
Mais xoolal saa yi yooyu, fàttali yooyu, c'est pas quelque chose boo xamante ni lu la war a mën a yàqal sa liggéey la. Yow journaliste nga, da ngay soog a dugg ci métier mi. Donc coow yooyu bu ci dugg, genre coow yooyu bu ci dugg, fexeel ba génn ci. Ah, en plus yow, en parlant de moyen de transport, yow bi ngay ñëw dafa mel da nga dox.
Oui, dama dox.
Da ngaa dox. Ay ay, dis-moi, wuy ma, oto laa la bëgg a jëndal.
Non mais grand, man non grand, taxawal.
Dinaa la may oto ngeen bind ci Siweul TV bu rëy, fu leen neex ngeen jëm.
Non grand, non grand, xam nga man dama def journalisme.
Voilà.
Man ci éthique ak déontologie ci lay dox.
Ok.
Dama dugg école jàng, Yàlla na tooma métier boobu, tu vois.
Ok.
Et aussi dama waatal askan wi ne dama dugg ci affaire suul bukki sulu bukki, affaire luubal, affaire waaw, xam nga corruption genre yaa wax moo bi xam nga.
Ok. C'est-à-dire? Ah, corruption amu fi. Ah, amu fi boy.
Moo tax ma ñëw ne la xam nga mënoon naa koo siiwal comme ni ma koy defee, mais dama ñëw ci njëkk ak teranga pour ñu développer, ñu xool réellement ce qui se passe.
Dëgg la.
Moo gën, mais su ma ñëwee fi nga am ay oto, ay naa la jox nangam, bon. Genre da may kor, da may jéem a corrompre te loolu ñun dox ñu ci loolu quand même.
Non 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 non, boy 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 boy, attends boy, yow boy.
Métier bi daw na loolu.
Boy, yow métier journaliste boo moytu doo ci tabax kër de, doo ci am dara de.
Ah non mais non mais non mais grand tamit, non mais non grand tamit xam nga rek bul teg loolu, bul teg loolu.
Ah, da ngaa bëgg a dem ba màgget di ñaan tàllal loxo. Ah non non non, il faut ngay dóor. Non non, attends. À part ça, léegi xam naa ne soxlaa ko kër, kii oto, dëkkuwaay nga soxla, mais xam nga yoonu Morolan.
Oui, yéen Morolan xam naa ko.
Mais terrain yi nekk foofu yëpp man maa ko moom. Ah, mën naa la jox terrain bu baax nga ta man s'il le faut ma tabaxal la sax nga dëkk ah.
Non, Morolan moom du ma ko laal.
Yow war nga am kër, Sa métier bi boo ci amul kër moom day doy waar de.
Si si si, mais Morolan moom grand moom. Waaw, Morolan.
Ah, mais vraiment vraiment, donc man bëgg naa la jàppale quoi, bëgg naa la jàppale, mais affaire, mais xaw ma, je sais pas, Absa ou quoi, fàtte ko, ah, fàtte ko, parce que man dama am tur ci dëkk bi, ñëpp ma xam, tout le monde me connaît.
Mais Absa.
Donc émission bi ngeen def, bu la neexee sax nga riiral ko ni carte bi nga wax ni dafa supprimer wala dara, bu ko teg, c'est ça, bu ko teg, ah, Absa boobu xaw ma ko.
Non, man kay dama doon siiwal, mais bon, dama ne naa ñëw, mais dama ko doon siiwal moom ndax pare woon naa pour tasaare xibaar bi, mais xaw ma sax lu ma fël ba mu ñëw wax la pour déglu aussi sa version, ndax duñ déglu benn version rek tasaare.
Ok.
Faaw ma xam déglu version mais Absa, déglu yow sa version, après ñu doog a tasaare.
Booy xam na ñuy def, nañ ko régler à l'amiable quoi. Xam nga un certain Moussa Kouaté te muy jaay ay oto.
Moussa, oui.
Moussa Kouaté am na oto yu bari yoo xamante ni am na ko, te bu fii ak quelques jours, suba ginnaaw suba, war na ma indil benn oto boo xamante ni 4x4 la. Venant bu baax, bu dëgër, nouveau modèle.
Mais grand, 4-4 nga wax de.
Ah waaw, fàtte fàtteel mère Absa, xaw ma, je sais pas, nga am sa oto.
Xam nga ne 4-4 du ay caaxaan.
Il faut nga fàtte affaire u Absa yi wut ñu liggéey, parce que da ngaa war a am dara ci milieu bi. Yow ko am talent nga.
Grand, 4-4 nga wax de.
Il yow ko am talent nga, te xam naa li lay fay sax mooy loolu. Donc kaay ñu liggéey, man ak yow, ma jàppale la. Waaw, jëlee 4x4 bi.
Ah, mais donc faaw ñu régler loolu, ah, nga bàyyi la ak maire bi, dossier bi nga gérer ko. Su ko defee après yow aussi li nga wax na ko def, li nga wax aussi na ko def.
Fàtte ko, kooku wérul, fàtte ko, parce que amul preuve. Kan moom mën a wax ni moom jox naa ko xaalis?
Yow nga respecté sa place de marché bi quoi. Li nga wax nga def ko.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème. Dinaa la jox 4x4 bi nga dawal, dinaa ci def carburant naa sa déplacement et tout. Heure boo bëggee dem ma def ko ci. Yéen da ngeen war a am dara, surtout yow da nga am talent.
Si
Man du ma la seetaan, dama lay jàppale, sama boy nga.
si.
Voilà, c'est ça. Mais kontaan naa. Foo nekkati?
Siwal TV.
Siwal ma, siwal ma.
Non, di nga siiw. Non non, di nga siiw.
Xoolal, maa ngi lay envoyé 200 000 pour transport.
Dinaa ah dinaa ñëw gérer communication bi. Gérer lépp.
Voilà, pare nga.
Non, nice.
Gérer ma sama communication, ma siiw, ñu liggéey.
Amul problème. Di nga siiw yow.
Xaalis mooy liggéey, xaalis booy.
Di nga siiw, maa ngi d'accord grand.
Il faut ma jàppale la. Ok, merci. Ah, kontaan naa.
Ok, jaajëf grand. Maa ngi ñëw daw.
Sa numéro bi naa la defal transfert.
D'accord grand.
Ok. Ah, c'est ça, c'est ça quand même. Boy, nii nii rek laa leen mën a def ba génn ci. Ah, fii journaliste bu fi jaar ma daaneel la, corrompre la, yëkkati sama xaalis jox la. Amuñu xaalis, dañu xiif. Ah, c'est ça, la plupart yoruñu xaalis. Donc ku fi jaar ma daaneel la, yëkkati xaalis jox la, nga tëj sa gémmiñ. C'est ça. Ay Absa ak dof boobu daa jar a topp. Ah, en tout cas man liggéey bi dinaa ko def, du ma ci dem kaso, du ma ci sonn, kenn du ma revue de presse di ma waxal lenn lu ñaaw. Te booy bi nii ma ko gisee di xam naa ni une fois à la maison wala bu delloo ci télé ba dina ma def li nga xamante ni moom moo di siiwal ba ma siiw. Voilà, attends. Ja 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 ja, mon amour.
Bébé.
Bee namu naa la de.
Maa Cool.
Naka mu? Yaa ngi toog ah?
Maa ngi toog.
Voilà, c'est ça.
Dangaa yàgg bi nga ne ma yaa ngi ñëw ba tey.
Waaw, mais xam nga rek circulation bi.
Dama laa xaar ba sonn.
Xam nga Thiès xatul woon. Waaye léegi ñu toll nii commencé naa xat tellement que mooy loolu.
Maadu.
Mais nag sant Yàlla. Mais namu naa la.
Maa la raw.
Oh, namu naa la trop trop trop.
Yaa ngi am jàmm?
Oui, maa ngi am jàmm. Gis nga, maa ngi nii rek doon wax ak Njaga Ndaw mi, borom de, borom Saalum Mbaxal.
Naka coono bi?
Saalum Mbaxal. Doo ko dégg?
Xanaa kër la bëgg noonu.
Ah, sama waay la, sama xarit la. Mooy chéri Ami Diouf. Bàyyi lépp la def, ñëw fii ci dëkk bi, ci Thiès kaay di fi def lu baax nag ah. Njaga.
Ah, kooku jar naa xam.
Non, Njaga borom baax la.
Mais yow dangaa baax, ku baax rek ngay xam.
Waaw, gis nga de, gis nga de, sama xarit la de, vraiment sama xarit la.
Macha Allah.
Naka mu?
Cool, maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Ah, maa ngi ci jàmm.
Ci instant bi de, xoolal ni ma bégee, sama xol bi féex la def.
Man yow laay wër, dama laa nopp.
Non, man ay waay ay waay ay waay ay waay, baax na daal.
Li dafa neex.
De toute façon, comme li ma la waxoon rek au début du commencement, man dama laa bëgg te it danga maa jaral. Amul lu ma parewul pour def ko ngir yow. Comprendre? Kër gi lu nekk bëggoon naa ko louer, bëggoon naa ci def lii, bëggoon naa ci def laa, yooyu yëpp nekkoon na sama xel. Mais vraiment man ni nag sagam kii bëgg naa ko, te li ma koy wax dama ko bëgg woon mu xam ko, naa jël lépp jox ko ko. N'est-ce pas? Gis nga kër gi lan moo desoon?
Bu baax.
Koy waxal, lan moo desoon, lan laa la war a jox?
Li fa des kayitu kër gi rek.
Kayitu kër gi mu ngi nii, andi naa ko lépp kase.
Kes.
Si yaa tout, amul lenn lu ci manqué.
Indi may xool lii dama ko gëm noonu taxawal rek la.
Baa ma tijjil la nga xool. Bu la neexee nga génne ko nga xool.
Sama tur laay way.
C'est clair et net. Yaa ngi ci biir yow da nga yaa ngi koy dëpp. Mon amour. Gis nga, tu as vu, yaa tout.
Ndey Ami Sow ii.
Bul cat laay bañ mu dugg ci. Dencaat ko ndànk nii. Lii
Ba kon man kër gi ma woon nag maa ko moom nii, maa moom kër gi nii.
yaay boroom. Man daal xam nga lan laa yàkkamti. Xam nga lan laa yàkkamti. Ma wax xam mais n'est-ce pas sa yaay nekkul mère bu tàng yooyu noonu.
Léegi fii laa koy teg. Suma yaay yow, sama yaay dafa xool, dafa génnoon sax, mais mu ngi may woo léegi naa ma léegi mu es.
Bu ma waxtaanee ak moom mu nangu rek ma yónnee ñu daganal sëy bi.
Est-ce que duñu daggana diggante bi tey jii?
Tey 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 tey.
Ay waay kër waay, ndeyam mi am na kër. Ay waay sama yaay.
Ah, jeex na de. Am nga kër mais mérito nga ko nag parce que vraiment jigéen gënu la te aussi bi ma la xamee ba léegi yaa ngi may conseil defal lii bàyyi lii te it li ci gën a neex mooy le fait que ngay féexal suma xol. Non, donc koy féexal tellement man.
Mais c'est normal nag ma bëgg rek parce que yow góor gu baax nga, góor gu bëri yërmande.
Waaw, loolu dëgg la.
Yaa ngi fàttaliku restaurant bi li ma la doon wax yéen.
Mhm.
Que dara nekkul ci yow, nit ku baax nga parce que li nga ma digoon yëpp tey def nga ko.
Ah, mais c'est ça, nit xam la am kàddoom, sama kàddu laa am, donc c'est ça. Bu dul woon ak njaga bi ma doon woon nii kon ba tey accident bu yàgg. Donc kontaan naa de toute façon, kontaan
Mais noonu la nag.
Waa ndeyam mi, ndeyam mi
naa lépp lu ma la digaloon def naa ko.
Sama yaay ñëw na
Li
foo ne?
yaay.
des daal mooy mère bi ñëw ñu marié benn yoon vraiment.
Maa ngi nii yaay. Sama yaay ngi Faal.
Kontaan naa trop.
Ndeyam mi damaa dox ba sonn.
Yaay Faal a ngi nii, kii mooy kii ma la doon expliquer.
Eh waay Samba. Waa kii du Fall Damel.
Tàng quoi,
Faal dangaa xam Faal yaay.
tàng jër.
Sàccee Sénégal ñëw leen.
Eh eh yaay.
Yow ndeyam mi danga maa mënta dimbali.
Waaye yaay danga koo jaawale, kii mooy gan gi ma la doon wax ngay sàcc.
Fall Damel sàcc bi
Ki ma seet
Waaw mooy sama yaay.
bandi la, wëyu la, vagabond la, sàcc la.
Dangaa jaawale.
li ma jaaw rek la
Yaa bon, yaa yées. Sa kanam gu wow nga mel ni musal bu jëm alaaxira.
Yaay du bàyyi doomu jàmbur bi ngay xas, danga koo jaawale, defal nag.
Waaye yow ndeyam mi danga maa mënta may sama jàmm. Kii danga xam lan la ma def.
Lan la la def du moom.
Miraas ma la ma amoon ci sa miraasu maam ba muy 5 million yu teg ko sama loxo, bëgguma ci, bëgguma ci daal, bëgguma ci dara. Moom mi laa ko jox ànd ak ma kumba, mënuma ko jub la. Ku baax la, moo gën a jub ci Thiès. Ni ko jaay ma terrain, mënuma daa 2 semaines. Ma di ko woo mu di ma dugal boîte vocale ak di ma du ma faale ak di ma torturer. Yow xamoon nga ni càll ci suuf tànk ci suuf yàgg-yàgg nañ daje. Fall Damel yaa bon, yaa yées ak sa cookel bu dugg bii, yaa yées.
Yaay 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 yaay, man li ngay wax man fi ne nii affaire daf maa sa jëlee kaw. Yaay répété waatal nga ni lan 5 million yaay.
Yow ndeye bi dangaa déggul li ma wax xanaa. Kii laa jox 5 million pour mu jaay ma terrain bu ñu dëkk man ak yow.
est-ce que du ma ñëw
Yaay yaay dangaa bëgg a wax yaay xaalis bi nga jëloon ci sama miraasu maam bi jël ko terrain bi nga doon jënd kii la woon yaay, dangaa bëgg a wax Faal mii la Faal.
Dem. Waaw. Moom Fall Damel mi laa wax, xaw ma Fall Damel, xaw ma Fall Ndiogu.
Faal mii la. Faal Faal nee ma jàkk di ma xool. Faal yow yaa triandé sama yaay 5 millions Faal. Faal Faal yee samay 5 millions yaay yaa ko triandé yow. Yow laay waxal de. Non mënumaa dégg, dama lay laaj ndax yow la wala du yow dee ma waaw wala déet ma xam.
Waaye ndeyam bi man li ma la wax danga koo gëm.
mère doomu àll kii dafa am signature bu manqué.
Eh du ma sa borom de. Yow yaay baadoo la, yow yaay jaam. Gis nga man sama ndey dafa liggéey. Gis nga sama yaay mi nga xañoon 5 millions tey mooy doom ji nga xamante ni danga koo fekk may ko kër gu ñu defar ba mu àgg. Gis nga këyit bi dootu tegooti sa loxo.
Ndeyam tegal fii, tegal fii.
Maman,
Nga ne daa manqué rek.
Yow yaay jaam, yow yaay baadoo la, yow yaay imbécile. Yow genre ñu mel ni yow ñoo yàq dëkk bi. Ah yow daal da ngay encaisser xaalisu jàmbur yi di jël benn terrain di ko jaay ay 10 personnes di triande nit ñi.
maman,
Yow yow police ay woo kan mooy dem. Toogal. Gis nga sama digganteel yow jeex na tey, du dootul maat yow ci àdduna banaa la.
may dem ay
Te ñaareel bi mooy damay woo police ndax yow triande yaay am sama
ëpp naa def.
Ndeyam kii bala moo génn sax dañ ko war ba ko
téléphone. Yaay yaay fii nga ñëwee ci waay.
mu yaay mooy dee.
Yaay tooñ nga ma, tooñ nga ma yaay.
Ndeyam kii trian la, sàcc la. Mënoon naa toog, bu toogoon dinaa ko wol ba mu mel ni sunguf. Xamoon naa ni sama 5 million du deme noonu, sama miraasum baay ma dellu ma doon ci juróomi million. Bugguma daal. Ma jël sama million yi jox ko mu di ma daw la, bu ma ko dee woo mu di ma ñàkkee sax. Sant Yàlla. Teere laa doon wut. Ah, am nañ sunu kër. Lii sant Yàlla la, xamoon na ni sama 5 million du ko lekkee noonu. Sant Yàlla.
Yaay loolu yépp dëgg la, mais gis nga Fall Damel mii Su ma ko bàyyee nii day yomb te duma ko bàyyee nii. Fall Damel fépp fu mu nekk ci kees naa ko fa fekk te dinaa ko teg ci yoon, parce que su ma ko bàyyee noonu ëllëg dina ko def keneen ku dut ñin, parce que lii nii dafa war a jeex. Buñ jugee ni dañuy jaay ay terrain wat ay kër, amuñu dara, jël benn terrain di ko jaay ay 10 personnes di triande nit ñi.
Ci yooyu la ñuy dox.
Xamuñu nit ñi nan la ñuy def ba am alal boobu jox leen ko.
Ci yooyu la ñuy dox.
Te yow yaa ngi nii jël sa miraas ye papa joxe ko ko keneen, ëllëg mën nay jaay lu ne dajale ba am fu mu def pour lu fu mu dugal njabootam ñu lekk ko.
Ci yooyu la ñuy dox.
Loolu day jeex tey te man maa koy jeexal. Kayit bi nag yaay, kër gi sama tur la ne, man la ko may. Te kër gi dem naa ba visiter ko ca Jacques ba la ne, kër gu mel ni jàmm, defar na ko ba mu baax, dara manqué wu fa.
Déedéet kay. Sant Yàlla.
Mais yaay, kayitu kër gi dinaa ko changer def ko ci sa tur, tax man ndax lu ma am rek tey yaa ma ko gënal.
Day jaay mel ni rek.
Sa 5 million yooyu du nii, kër gi dinaa ko changer, dinaa ko def ci sa tur, ñu dëkk fa man at samay raq. Mais Fall Damel moom duma ko bàyyee noonu mukk ci àdduna.
Jarta bàyyee noonu de.
Dama koy lijjanti ba gis ko te dama koy teg ci yoon, parce que lii nii dafa war a jeex.
Ndax ñu bon ñi dañuy yàq ñu baax ñi. Ñu bon ñi dañuy yàq ñu baax ñi. Waaye sant Yàlla.
Yaay nag maa ngi lay sant te maa ngi lay gërëm, parce que tey sa 5 million yooyu ñun du suñuy miraasu papa, tey yow la woon.
Billaay sant.
Bu la neexoon nga jël ko nga jëndee ko ay or wala nga yóbbu ko ci xew yi wala nga pukkare ko, mais defoo loolu. Yaay, heure boo sonnee rek ñun ñoo la sonal, yaa ngi daw ngir ñun. Tey fekk nga benn samba boy mu lekk sa 5 million, mais nag liñ naan ku def lu baax rek am lu baax, te Yàlla di ndox na di dox ba gisaat ma ko ba mu jël ma may ma kër gu baax. Kon nag dama lay sant di la gërëm te di la wax ni la kër gi tey bis ki ni tey yow yaa moom kër gi, bàyyee naa la ko, demal nga dëkk ci.
Waaye ndeyam sant Yàlla rek.
Kontaan naa trop, sant naa la, gërëm naa la.
Sant Yàlla rek. Sant bu baax a baax. Ndax tey jii man war sant nga ma, waaye war naa laa sant. Ndax boo génn di taxawaalu ci mbedd mi, kon Fall Damel ci mbedd mi la lay maye kër gi. Ngeen àndaat demaat ci mbedd mi mu nanguwaat kayit kër gi. Sant naa Yàlla nag ba nga ko yootale ba mu ñëw ci sama kër gi, ba ma xam ne moom mii moo ma def jëf ju ñaaw ji ma def. Loolu sant Yàlla la. Kër gi nag sa tur a ci nekk, dinaa bàyyi sa tur nekk ci, ndax xaw ma sama tey, xaw ma sama suba. Kër gi sa kër la. Waa kañ la ñuy dem visiter kër gi, nday?
Yaay, dinañ dem, waaye man loolu nga wax duma ko def. Kayitu kër gi dama koy def ci sa tur, ndax 5 millions yi bi nga koy yóbbu du woon pour man kase, ëllëg ngir man at samay raq la.
Waaye nday mi benn la.
Déedéet yaay, dama koy continuer mu remplacer 5 millions ngir ëllëg Yàlla na yeex.
Waa kon baax na,
Soo fi jógee maat samay raq ñu bokk ko.
kon baax na.
Kër gi incha allah demee bu neexee Yàlla dinañ fa dem visiter ko nga xool.
Waaw, suba bu ñu xëyee ñu dem visiter ko.
Comme ça sax, comme moom li ci desoon bariwul sama neewoon naa ko dañuy dem, nañ toxu rek, lu yaas bi kay doy na sëkk, nañ toxu, Yàlla baax na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Moom bu gisatee ko trian, bu gisatee ko trian day daw.